Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, tey di 3 fan ci mois de juin, bisu ajuma 2022. Noonu fi nga xam ne nag mooy Tordio, mi ngi ci département bu Louga, bokk ci commune bu Thiamène. Nga xam ne bi nu ñëwee fekk nañ fi ay kilifa yu mag, ñu ràññee ci ki nga xam ne moo di chef de village bi, Serigne Gora Ba, ak al imam Serigne Amadou Ba ak Serigne Ousmane Ba. Waaye ci teewaayu xalifa bi, ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool, Chérif ak Cheikh Malayni Ba, di xalifa sunu maam Ismaïla Ba. Xam naa duñ ci sori ci sunu maam ju tedd ji nga xam ne moom la Louga FM war a waxtaane ci réew mi ak bitim réew. Waaye itam tabaarakallaahu da ngeen ko am ci 88.7, waaye itam da ngeen ko ànd ak site yu bari ak WhatsApp yu bari ak kilifa yu bari. Ay nag comme ñoo ngi fi egsi, ñu jébbal kàddu gi nga xam ne mooy suñu baay Cheikhna Sadibou Ba, mu nuyoo, présenté nu kilifa yi fi teew. Di leen xamal ne émission bu njëkk bi nag, ci ñaareelu émission bi ci leen di ubbee antenne bi, incha Allahu, ci 33 967 43 00. Kon suñu bàyyi ñu jox la rek nga nuyoo, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jotee nuyoo waa kër ñi ci turu xalifa bi si Mouhamadou Malayni Ba, mooy xalifa si Ismaïla Ba Tordio. Ànd ak fii ak rakkam, man mi rakkam la, Saïdou Ba ak Ousmane Ba ak ñi fi teew yëpp. Kii village bi Ngoura Ba la, chef village bu Seydou ak Sidi Sow ak Moussa Ba mu ngi toog ak ñi mu àndal yëpp. Waaw, loolu daal.
Ci pulaar.
Pulaar. Jooni noon waɗi mi salmina a konngol khalifa yi si Omar Ayni Ba, o woni khalifa si Ismaila Ba Tordio. Tawanoɗo noon yewtere nde ko Saïdou Ba, Ousmane Ba, Ngoura Ba, village Seydou, Sidi Sarata Sow, Moussa Ba en fof ɓen ɗo. Jooni noon no anndi cosaan wuro ngo, mi waawaa heen anndu ko heewi sabu ko mi korka. Si Ousmane Ba dal woni ɗo mawɗo hannde, kay woni min si Ismaila Ba woni ɗo ko gorkaajo nayeejo.
Kon nag jërëjëf, xam naa dañuy jébbal kàddu gi al imam ki nga xam ne moo fi toogal di Serigne Ousmane Ba, nga xam ne noonu la émission bi di relais, ndax kuy waxtaan ci diine, tabaarakallaahu, ginnaaw bi mu nu ñaanalee nu ubbi émission bi, tabaarakallaahu, jiite nu jumaa ji. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu, jox la rek nga nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ci turu kalifa bi si Mouhamadou Malayni Ba ak turu waa dëkk bi yëpp, kilifa yi nekk fi yëpp, ak turu imaam Ahmadou Dioma Ba, mooy imaam, maa toppa ci moom tey daa génn. Tey nag daa am looy dog fi nga ne dangay laajte.
Kan mooy suñu maam Ismaïla Ba?
Si Ismaïla Ba, kooku de sama papa la. Wante Yàlla jokkoon na ko may.
Ci nan?
Ci nan? Si ay woy yu bari woy na ko. Ay woy yu bari woy na ko.
Ndax moom fii la gane àdduna wala ganewu fi àdduna?
Moom de am na ñu wax ne Guet Ardo la gane àdduna.
Guet Ardo.
Waaw, Guet Ardo.
Foofu la gane àdduna.
Waaw.
Xam ndax mën nañu xam waajuram bu góor ak bu jigéen?
Waaw, bu góor. Si Abdul Karim Ba.
Cheikh Abdou Karim Ba. Wu jigéen?
Bu jigéen Bint Njoora.
Bint Njoora. Moom fii la gane, kon jàpp nañ ne dafa gane àdduna Guet Ardo ñëw fii wala?
Naam, daa dañu nekkoon Guet Ardo. Foofu la Baayam nekkoon bi muy gani si àdduna, ñu tokk foofu am fu ñu sent fii, diggante fii ak Njaañ.
Diggante fii Njaañ.
Waaw, ñu jóge foofu ñu fii ci
ñu ñëw fii. Sunu maam jooju, ndax jàngo mën nañu xam kenn ci ñi ko jàngal?
Ñi ko jàngal moom de, ci fan, ci Qur'aan wala?
Ci lépp rek. Fan la dalee alxuraan?
Ci Qur'aan, baayam moo ko jàngal Qur'aan. Yeneen jàng yi nag, mu ne jàng na Ndar.
Ndar.
Waaw.
Waaw.
Jàng na Dakar.
Dakar.
Jàng na fii Laalo, gannaaw Saam.
Laalooli waa, dinaa dégg benn émission yi ñuy wax ci loolu.
Jàng na fii ci Karti Lawe, sëriñ bu tudd woon si Saadi bu doomi si Àjjuma Ba. Jàng na ci kooku.
Léegi bàyyi, bu ñu la laajoon li nga wax, nga xam ne fi mu gane àdduna ba fi nga egsi ci Pulaar.
Ci Pulaar. Assalamu aleykum, mi salmini halifa wuro ngo fof, ha kalifa si Ismail si Mouhamadou Malayni Ba, a dow inde mum, no inde Imam Ahmadou Dioma Ba. Kay woni eliman ko jaltuɗo, enen tigi e mum. Kay si Ousmane Ba on, kay woni baaba men ɗo ngoni ɗo wuro he, kay woni mawɗo fof.
Kon tabaarakallaahu, boo déggee ñi def nii nag émission bi, ku ne xam ne ne Jotaay Islam ñëpp ko bokk, wolof beeg, pulaar beeg, saraxule beeg, manjaaw gi yëpp ko bokk. Li nu itteel mooy nu xam tabaarakallaahu dëgg-dëgg l'islam bi, ndax bu ñu xoolee ne imam, xale yu bari tey ñu réere mag ñi lañ. Am na nag ñu ko ci xam, ndax li nga xamee tabaarakallaahu mag ñi def nañ ko. Bu ay nit jógee pour yàq loola, ay ndaw war nañuy jóg pour defar loola. Loolu moo tax ku mel ne sunu maam ju tedd ji, rajo Resna RTS bu Louga bàyyi ko Louga ñëw ba fii ngir ji gëstu mooy kan. Léegi nag moom bi mu jàngee alquran ba pare, bala nu ñëwaat ci keneen, ndax ba dafa jëm ci alquran bi wala dafa jàng ci fiq wala dafa jàng leneen?
Daa jàng fiqh, jàng na sare, wante mbiram lu ci gën, daa tarbiyu woon.
Dafa tarbi yoon kan?
Waaw, si Mamadou Malayni, doomi si Saadu Abi.
Maanaam doomu Cheikh na Cheikh Saad bu mu tuddee ko doom bi, moom la tarbi ji woon.
Waaw, moom la tarbiyu woon, moom la àndaloon.
Moom la àndaloon. Ndax fekkee na jamono Cheikh Saad bu wala fekke wuñ?
Fekk ndax moom ci ganeem àdduna.
Maanaam 1917.
Waaw.
Bi Cheikh Saad Bouh génnee àdduna ci la gane àdduna.
Waaw.
Mais kon yéeme na de.
Yéeme na.
Mais lu tax muy woy Cheikh Saad Bouh? Dafa mel ni doon na woy Cheikh Saad Bouh de.
Woy naa ci moom lu bari.
Mën nañ ci xam lenn.
Ndax moom ci woyam, ci si Saadu Abi la jëkk a woy.
Ci nan?
Sëriñam si Saadu Abi dina ko doon woy, ndax am na woy bu mu was, woy bu tudd Gifaabu Saadu min toɓi. Wa meeje lesɗe men kuɓi. Goɗbuuji mawɗi jankini. Goɗbuuji mawɗi fof njani.
Haydara en tan liman ɗum.
Walla tur yi.
Maanaam woy na Cheikh Saad Bouh lu bari.
Woy naa ci moom lu bari, ndax am na woy boo xam ne bu tudd Saadu Haydara. Kooku lu ci bari ne koto wak fii, wante lu bari ci mbiru si Saadu Abi woy na ko. Ndax woy na si Saadu Abi bu mu jóge foofu ci Pulaar ñëw fii ci Sénégal.
Maanaam sunu maam Ismaïla Ba bu Torja toppee na Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi nga xam ne keroog bi mu génnee àdduna, maanaam ci la moom ci la gane àdduna. Fa mu jaar ba jógee Nimsaat, Mauritanie, ñëw fii ci Sénégal. Loolu daf ko woy.
Da ko woy.
Muy lu yéeme. Jërëjëf, daal di soit ci yow. Tabaarakallaahu. Chef de village, ñuy jébbal kàddu gi tabaarakallaahu Serigne Goura Ba. Yéen a ngi ànd ak Louga FM 88.7, nekk fii ci Torja, nekk ci commune bu Thiamène. Serigne Goura, ñu ngi lay nuyu, jox la micro nag nga nuyu mboolem réew mi ak bitim réew.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi nuyu sëriñ bi, di nuyu rakkam yi ak papam bi fi nekk, Cheikh Ousmane Ba. Di nuyu ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Di wax ne Torja moom dëkk bu yàgg la, dëkku diine la bu yàgg.
Ah, maanaam dëkk diine la bu yàgg la woon.
Waaw, bu yàgg. Man moom wax dëgg Yàlla dama fàttaliku rek mu fekk fi ay sëriñ di dégg naa ci ñi mag ñi di ci wax lu bari.
Muy lan?
Ay sëriñ yu mag, ay Cheikh Ismaïla ñoom, Cheikh Abdul Karim, papam ak Cheikh Bachir ñoom ñëpp dégg naa leen fi.
Muy ay mag yu baax yi nga xam ne dañ fi nekkoon, yore woon daara.
baax ñu fi Yore woon ay daara. Ñëpp déggoon naa leen fii. Wax dëgg Yàlla, fii moom diine rek laa fi dégg ba ma fàttali ko léegi, diine laa fi dégg. Ñoom laa fi gis. Moom laa dégg foo ku ciy sàmm sax dangay dégg muy sikkar.
Muy sikkar.
Waaw, waaw. Sàmm yi sax dañuy sikkar ndax Cheikh Ismaïl. Ci pulaar, ci lépp la ñuy sikkar. Ku jàng ak ku jàngul yëpp mun nañu léegi ndax ci pulaar la ko firi. Ñëpp di ko mun, xam nga.
Maanaam daf ko doon bind ci arab di ko firi ci pulaar.
Waaw, waaw.
Ah, daf ko woy ci pulaar.
Ci pulaar la ko woy. Xam nga loolu moom nag nit mu jàngee li muy wax moom day yomb. Moo tax ñëpp koo ci dégg day sikkar. Amul gone, amul mag.
Amul mag.
Sikkar. Ñëpp ñooy sikkar léegi, wax dëgg Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin, daal sant nañu. Wax dëgg Yàlla.
En tant que yow chef de village, ndax mën nga ñu fàttali chef de village yi nga jàpp ne jaar nañ fi avant ngay egsi ci yow?
Fii man mag bokkuma fii, man maa ngi bokk Touba Mérina.
Yaa ngi nekk Touba Mérina?
Waaw, Touba Mérina laa bokk, dama ñëw fii rek. Fii sama ñii, sama Cheikh Ismaïla sama nijaay la.
Mooy sa nijaay, mais kon yaay borom dëkk bi daal.
Waaw, déedéet, déedéet, sama turando mooy borom dëkk.
Ah, sa turandoo mooy borom dëkk bi.
Mooy borom dëkk bi, waaye
Mais yaa ko moom sa kër nijaay.
Waaw, sama Dama seeti samay borom yi rek.
Yow yaa moom dëkk bi.
Dama seeti samay borom yi rek.
Kon waa Touba Mérina ñu ngi lay déglu sa ajuma.
Waa Touba Mérina maa ngi leen di nuyu.
Ba tey, tabaarakallaahu, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax sëñ Gora. Dëkk bi kon dëkkul islaam la. Taxawaay bi nga xamee mag ñi taxawoon nañ ko ni nga ko waxee woon démb, tey soog a ñëw. Kon dafa mel ni li jiitu jamono bi mag ñi dañ doon jàng ak a jàngale.
Waaw.
Ndax loolu mi ngi am ba léegi wala?
Mu ngi am, dafa yokku sax, dafa yokku, wax dëgg Yàlla.
Gaa yi ngi sikkar ba léegi.
Wax dëgg Yàlla, sikkar bi moom dafa yokku. Dafa yokku de, fii kay diine bi dafa yokku, wax dëgg Yàlla. Sant nañu Yàlla, sant nañu gone yi fi ñëw fekkoon fi mag ñi. Li fi mag ñi bàyyi woon moom dafa yokku waaye wàññiku.
Kon yaakaar naa ne pulaar yi ñu ngi lay dégg.
Ah?
Pulaar yi ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi may dégg moo tax.
Bismillah.
Waaw, salamu aleykum rahmatullah. Mi salmini on gooto fof innde mum e yettoode mum. Mbeɗa salmina Simal Ayni, a miñiiɓe mum, kaya ka uso o gonɗo ɗo han mawɗo. Mi salmini ɓe fof, gooto fof innde mum e yettoode mum. Eyyi, ko mi ar ɗo han tan kawrimi ɗo Mbaye Ndiaye Mbadiar, hina ari pour waɗde gestu ko kaw Isma. E ɗum noon minen fof min kawriti heen, Siidi en, hono wiyetee, fof ɓin ɗo jooɗi. E nden noon so Allah waɗi min kawriti heen tan, ɓe totti amen micro, ma minen mbeddo daaɗe amen. Isi wona hay anndude nokkeere nde noon nde wayi no feewi. Isi noon ko min nganndi ko en ma min ɗum lay, min nganndi tan kam diine o kam mbo ustaaki ɗo mbo yokki. Siko Allah mbo yokki, mbo ustaaki. Yo Allah ɓooynan en ɗumen ɗo daal, bi jaahi Rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ceerno Ousmane, ñu ngi lay ziar baax. Ceerno Sidi Sow, tabarakallahu, tey liñ la bëgg a laaj, lan nga dégg ci mag ñi ne moo doon taxawaayu Ceerno sunu maam Ismaïla Ba ci diine, ci wolof ak pulaar? Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam wax ji sax moom daana man mënuma wax wax ju bari. Waaye ñoo ngi sant waa réew mi yëpp sax, réew mi pël yeeg wolof yi ñëpp ay benn lañu. Maanaam Cheikh Ismaïla Ba ku baaxoon ci réew mi la. Maanaam mel na ne di xamuñu ko woon sax, ba nu koy xam boobu fekk na dem na. Ndax li mu def fii, yaakaar naa gannaaw Yàlla yonent bi moom rek moo ko fi def. Ndax ñoom ñëpp benn lañu. Te koo fi gis, li mu yéene sa bopp rek moom la yéene moroom ji. Pël yeeg wolof yeeg naar yi fi dëkk ñëpp tund gi. Yaakaar naa boobu jàngale rek doy na sax.
Ndax yow dund nga ak moom, fekkante ngeen fi?
Wallaahi, fekkante.
Lan moo doon jikkoom?
Bu rafet, yéwén, bari jàmm. Musul fekk ay, musul ay taalibam sax daana fii ci, boo xoolee dëkk bi sax mel na ne fii Torji gii kenn musu leen fekk dégg fenn ci maanaam lu mel ne lu ci wax yi.
Lu jubul.
Waaw, ci lu jubul. Ndax xam naa ne arrondissement yaa ngi fii, police yaa ngi fii, waaye mosoo dem ba fekk kaw ku dëkk Torji. Te loolu Yàlla moom la. Gannaaw Yàlla ak yonent bi, Yàlla moom.
Maanaam loolu moo leen ci yar.
Waaw, waaw, moo leen ci yar. Moo leen ci yar. Wallaahi moo leen ci yar.
Moom naka la meloon ci jaamu Yàlla?
Jaamu Yàlla bu baax, bu rafet. Ndax xam naa ne boo ñëwee ci moom, ak loo mer, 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 ak loo lifin, boo fa jógee moom dangay reet dem. Nga ay nit dinañu xuloo fii bay ñuy Ba daana kenn ku ne di bugg rey sa morom, waaye bu ñëwee fii, balaa ñu jóge fii, dinañ joxante ay loxo.
ba jàppante.
Kenn ku ne ñu wax ne man sëriñ bu mel ni mosuma ko gis. Ndax man teew naa fi ay nit ñoo xam ne ba ñu ñëw fii, kee jaar fi, jaar fale, kee jaar fale. Ba ñu ñëwee fii ñuy commencé nettali, mun leen man laaj, man leen bu kenn nettali. Di leen waar, waar ba rek di leen joxante loxo.
Allah.
Ñooñu keroog ba ñu fi jógee, nee nañu dem nañu réew mu ne waaye ku mel ne si Ismaïla mosu.
Tabarakallah. Waaw, muy lu am solo loo xam ne ni si jamono moo ko wone. Kon nag lii rek wane na ne li mu doon dund Yàlla rek a tax mu doon liggéeyal Yàlla, liggéeyal rasulullahi, liggéeyal sëriñam Cheikh na Cheikh Saad Bouh taalibal xaar lu Cheikh Ahmad Fadal, nu nekk fi nga xam ne moo di Tordio. Kon nag tabaarakallaahu rek nu daal di jàkkaarloog Cheikh Maleyni, jàkkaarloog Cheikh Maleyni moom itam mu sànni ci ay kàddu, fàttali ñu itam bu baax a baax itam ci xasida yi nga xam ne bind na ko. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. En calmini yimɓe fof. En calmini Khalifa Cheikh Ousmane Ba. Yo miñiiɓam, yo fof en wonɓe ɗo fof, miɗo ɓe salmina fof. Miɗo ɓe haalana tan wonde o garɗo pour émission yiɗi waɗi. Ko haalata noon ko kabaaru Cheikh.
Waaw. Waaw, kon tabarakallahu, jërëjëf, sunu baay alxalifa Cheikh Malayni, dégg nga kàddu yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy rotal di ko dund sunu maam Cheikh bu tedd boobu nga xam ne mooy Cheikh Ismaïla Ba, doon góor Yàlla nga xam ne liggéeyal na Yàlla, liggéeyal na sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ba sunu baay Sidi ndeysaan li ko daaneel mooy jikko bu rafet ak defare ay doomu aadama. Yaakaar naa ne ku ko mën a delloosi woon ci jamono, da nga ko delloosi, ndax jamono bi yàqu na de. Reyante bi bari na, doomu aadama bi bari na. Ginnaaw bi nga nuyee ci pulaar, ci wolof.
Bismillahi rahmani rahim. Salaatu wassalaam ala rasulillah sallallahu. Mi salmini on, onon fof. Mi salmina gorkaajo amen o, kan kay woni khalifa wuro ngo. Mi salmina miñiiɓam wonɓe ɗo, yo mawniiɓam jooɗiiɓe ɗo fof, yo almaɓe jooɗiiɓe ɗo fof, heɓe calmini, heɓe njuure, ɓe nduwani. Eyi.
Sunu, waaw, ci wolof.
Maa ngi nuyu mbokk wolof yi yëpp ak pël yi, ak sunu xalifa bi fi nekk, ak sama rakk yi, ak taalib yi fi nekk yëpp, maa ngi leen di nuyu. Yow itam maa ngi lay nuyu, di la wax bismillah ci kër gi. Waaw, di la ñaanal jàmm ak si jàmm yaram, ndax fi nga jóge ba fii, loolu rek moo la indi.
Waaw, wallaay. Waaw. Léegi ci li lay jëkk a laaj mooy ni ko sunu baay Sidi waxe sànq ba daanu. Sa waajur wu tedd wa, lenn moo doon yitteem, mooy fekk lu yàqu mu defar ko.
Loolu de moom daana ko def.
Te jamono bi ni mu yàqoo, en tant que tey yow yaa fi nekk, yow ban itte nga taxaw foofu?
Bëgg naa taxaw boobu taxawaay de, wante xam naa ne
du yomb.
Du yomb.
Mais lan nga ci mën a wax? Lan nga nuy digal? Ba tax tey boo demee ci réew mi, rey yi bari na, Ñi tëdd ba guddi ñu dugg ci këri jàmbur yi jël bari na. Maanaam jukko yu yàq yooyu te mag ñi loolu lañ doon bañ. Yow lan nga ñuy digal en tant que bala noo ñu Cheikh Ismaïl?
Waaw, loolu de man bu ma munoon, loolu du am ci réew mi. Waaw. Bu ma munoon jikko yooyu moom danañ tuxu ci réew mi ba jeex. Ndax fii moom jikko yu baax ñoo fi, ñoom lañu bëgg fii. Nekk taalibe lañu bëgg fii. Waaw. Ak topp Yàlla, jaamu Yàlla, ragal Yàlla, nekk ci diine bi.
Maanaam ñu ñëwaat ci imam. Imam, tabarakallahu, sunu maam ji tedd jooju, way yim doon way, daf ko doon gént, parce que laaj bi di jégul ci laaj bi.
Waaw.
Wala dañ ko ko doon wax yu di ko wax, wala daf ko doon xalaatal boppam, wala alluwa ma mokk?
Moom de si woy yi mu wax, woy na ko. Nee na woy yooyu diggante moom ak Yàlla rek.
Diggante moom Yàlla rek la.
Foofu lay jóge ci Yàlla. Moom rek, diggante moom ak Yàlla. Woy bi foofu la koy. Ay foofu nag moo kam mbir yi fu muy Wante kenn mënut kam.
Fu muy jóge. Maanaam may la daal.
Waaw, may la.
Waaw, boo dee may la rek.
May la. May la.
Ndax moom ci pulaar la doon woy rek wala ci doon na woy ci arab?
Woy na ci arab lu bari. Woy na ci pulaar lu bari, woy na ci arab lu bari.
Waaw, ndax pulaar rek ak arab rek la doon wax wala def na wolof?
Wolof bi de mën na am def nag, ndax moom woyam kenn mënu ko natt. Woyam fu mu doon woy, ndax moom fu mu toog rek mu nga woy. Am na woy yoo xam ne kenn bind ko.
Maanaam am na woy yoo xam ne dafa doon toog di ko woy, mais kenn bind ko.
Waaw, bind.
Mais est-ce que yi mu bind, yéen waa kër gi en tant que waa Tordio ñu ngi koy toppatoo wala toppatoo?
Bu baax.
Ñu ngi koy bind.
Waaw, waaw, ñu ngi defar téere kay. Ay woy yu bari ñu nga ko defar fii. Am na ku koy defar fii, sunu jarbaat.
Ba xale ñuy góorgóorlu pour mokkal ko. Parce que lu mu ci mën di bind, lu mu ci def, yéen en tant que njabootam ngeen ko bindee te xale yi mokkaluñu ko tam, mën na indi jafe-jafe.
Waaw, waaw, loolu de am na moom. Am na.
Ndax moom yoroon na daara ci dëkk bi?
Yoroon na daara.
Ndax man xam nga ci ñenn yoo xam ne jàngal na leen fii? Ñoo xam ne jàppoon nga ne jàngal na leen fii.
Man de moom xam nga kale laa. Ci ñama ma asel rek laa gën a xam.
Waaw, mais bismillah.
Ñama ma asel, man mi moo ma jàngal.
Waaw.
Qur'aan ak ñu nekk fii yëpp.
Cheikh ma leen ni xalifa bi.
Waaw, waaw. Ak Saadi bu mi. Ak yeneen yi ñu àndaloon fii yëpp moo ñu jàngal.
Ñooñu ñëpp leen jàngal. Bi ngeen daan jàng, bi mu leen daan jàngal, daf ko boole jàng ak liggéey wala daf ko doon féetewoo njàngam?
Jàng ak liggéey.
Ak sàmm. Maanaam bu nawetee ngeen bay di sàmm.
Di sàmm.
Nag ngeen doon dunde diggante moom ak ay doomam? Dafa am séparation bu amoon seen diggante wala dafa yemale woon ñëpp?
Boobu de moom de loolu moom yomb na wax, jafe na wax. Ndax yemale mu bi moom boo ko waxee dina am foo xam ne dafa àgg. Boo waxee yemalut it.
Waaw, mais xam nga ñooy bokk ci dëkkuwaay bi, ñooy bokk lu ñuy lekk, ñooy bokk lu ñuy sol. Boo taxan jotee, même xalifa bi yéen doon ànd ak moom dem di taxani yooyu, loolu la ñu waxee. Dafa noonu loolu doon dundee.
Noonu daawut
daa yemale ñëpp daal.
Daa yemale daal.
Ok. Kon tabaarakallaahu ñu daal dellusiwaat ci sunu baay Thierno, ñu ngi lay dellusiwaat di la nuyu, di la ziar baax. Dégg nga kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la ñuy rootal. Yow, yéen jikko nga gënoon a marqué ci sunu maam Cheikh Ismaïla Ba?
Moom daal xam naa ne bari woon na xam-xam lool.
Li mu bind moom.
Te am na woy yu mu woy fii.
Waaw, bisimilah.
Am ñu fi nekk. Woy na Cheikh Saadu Abihi.
Cheikh Saad Bouh Abi.
Woy bu ñu wax Sifaabu Saadu min Toɓi.
Waaw, bisimilah.
Ba mu jeex. Mu def ci beneen woy bu tudd Saadu Haydara. Ak beneen bu mu tudd Ceɗe Musiɗ Man. Ak beneen bu tudd Yaqulu Ismaila Madhin Nabi.
Xanaa boobu yonent bi la ko wax.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Woy ci yonent bu ñu tudd Ahmad Rasul.
Ak buy tudd Annabi. Ak buy tudd Ahmadu. Ak bu tudd Daahal Mustafa.
Kon daal boo xoolee lim woy ci yonent bi moo ëpp lépp.
Ah, woy na si Saadu Abi sax lu bari de.
Maanaam bi mu njëkkee taalif, Cheikh Saad Bouh la njëkk a taalif. Waaw.
Waaw, mu woy ko ba mu yàgg. Mu ñëw dëkk bu ñuy wax Fineyongo.
Fan la toll?
Caameen.
Ci booru Caameen, waaw.
Waaw. Mu tasi foofu ak benn sirif bu tudd Duum.
Waaw.
Mu ne ko lu tax yow woy nga Seex na lu bari te woyu yonent bi?
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Mu ne ko dafa ne munuma dem ko mënut a woy. Mu ne ko wallahi mun nga ko woy.
Mu ne ko mënuma koo woy, mu ne ko man nga koo woy.
Waaw, mun nga ko woy.
Waaw.
Mu ne ko wallahi mun nga ko woy.
Wallahi. Ñu jooñante daal ci wolof.
Waaw, mu ñibbisi fii. Mu jël elleer di tàmbali faraas.
Maanaam ba mu ñëwee Torja daa commencé France comme jamono bi.
Waaw, mu tàmbali bëgg faraas.
Waaw.
Tàmbali di topp ba tuuti, xel mi jaxasoo. Mu xamatul lu Waaw.
Xamatul lu muy wax daal.
Mu teg foofu illeer bi, del si fii, mu jël fii kayit.
Kayit.
Ak daxa mu dem tàmbali woy bu ñuy wax Annabi.
Muy la.
Waaw, boobu mooy bi kii tàmbali.
Moom ba véritable sëriñ bi.
Waaw, waaw, ko Ismaila wi nane. Kam haaliraani yummane. Wi tan ko jooni kam tini, Isma ko jeɗɗo Annabi. Waaw, jeɗɗo nabiyu deƴƴata, nga heewde miijo accata. Ɗum waɗde min mi sooɗata, min ɓuri mi yiɗ ko Annabi. Wallahi ko woni min yiɗi, nelaaɗo o mo fof jiɗi, haane ko fulɓe fof keɗi, haala mi jaara Annabi.
Allahu akbar.
Mu tàmbali na, benda benda ba tuuti, mu dem, mu tàmbali.
Muy soog a mën a France.
Waaw.
Est-ce que du sëriñ bi moo ko def loolu?
Waaw. Mu tobbaati ba tuuti, mu jaxasoo.
Waaw.
Mu tegaat
mu
yokkaati.
Mu daal di yokkaat woy. Waaw. Maanaam bi mu woyee loolu ba pare mu ne naa liggéey. Xel mi jaxasoo waat mu yokkaat ko.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Waaw.
Waaw. Ba daal, ba woy wi daal ba mu àgg.
Ba woy wi yegg.
Waaw.
Muy soog a mën a bay. Kon sëriñ bee ko def.
Waaw. Foofu la tàmbalee nag ci woy yonent.
Foofu la commencé woy yonent bi.
Waaw, waaw, foofu la tàmbalee.
Maanaam bi mu nee bëri rek Cheikh Saad Bouh la woy.
Wante woy naa ko yu bari na. Woy naa ko bu tudd Ahmadu. Bu tudd Ahmad ar Rasul. Bu tudd Lahal Mustafa. Bu tudd yu bari.
Moom booba ci pulaar la ko def wala ci arab? Ci pulaar rek la koy def.
Wante arab bi moom bàngi la moom. Waaw. Wante sax yi ngi may wax moom pulaar la.
Pulaar la ko def.
Waaw. Li mu doon woy Cheikh na it pulaar la. Waaw.
Lan moo doon diggante moom sa turandoo? Sa diggante sa turandoo.
Xam nga moom da doon noori ji foofu rek.
Dafa doon daal Nimsaat.
Waaw, ànd ak moom noor foofu rek ba noor jeex. Mu dellusiwaat béy.
Mu ñëwaat bay si fii.
Waaw. Ñetti noor.
Maanaam ñetti yoon la fa noori.
Waaw.
Sëñ bi seexal ko.
Waaw, mu seexal ko, mu bàyyi ko mu ñibbisi.
Mu bàyyi ko mu ñibbisi.
Waaw.
Ñu topp ko.
Waaw.
Ndax bi mu ñëwee am na ay taalib yu ko topp?
Am na taalibe.
Ndax mën nañ ci xam?
Bi mu ñëw daal, ba mu seekalee. Bi mu ñëwee ba raw.
Ba raw.
Waaw. Mu am fa ku ñu wax Sayed.
Sayed.
Waaw, Sayed Sow.
Sayed Sow ci biir raw la dëkk.
Waaw.
Parce que waa raw ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ak ku ñu wax Jibi.
Jibi foofu la dëkk.
Jibi Kombo Sow. Waaw.
Foofu la dëkk.
Mu jóge foofu, ñëw ba Makka Biragi.
Makka Biragi, waaw.
Waaw. Mu am ku ñu wax Arona.
Arona.
Arona Dem Mayram Sow.
Ci biir Makka Biragi.
Waaw. Ñuy ñett. Ñooñu la amoon.
Ñooñu la am.
Waaw, ñetti noor.
Ñetti taalibe.
Waaw, ñetti taalibe.
Maanaam ñetti noor, ñetti nawet, ñetti taalibe, muy juróom-ñeent.
Waaw.
Mais boo ko defee ñett mu 27.
Waaw.
Xaraf yi doy na waar de.
Waaw.
Allahu akbar.
Dëggal, noonu.
Mu daal di ñëw nag daal di sanc fii. Moom bi mu ñëwee fii, ndax ay bokkam nangul nañ ko?
Bi mu ñëwee fii, ñu nangul ko moom.
Nanguluñ
ko. Ñu ko nanguloo sax, nanguloo ñu ko woon baayam.
Maanaam bi mu ñëwee ñëpp nangul ko.
Waaw.
Maanaam loo xam ne papaam amu ko, yonent bi sax amu ko woon. Cheikh na sax du amu ko woon. Waaw, kon nag kooku moom mooy li ma la wax ci ñetti ñett yi. Waaw, mooy ñetti ñett yi. Ndax bi mu ñëwee jàpp nga ci lenn ci mag ñi nga xam ne fekkoon na leen fii?
Ci bi mu ñëwee.
Waaw.
Bi mu ñëwee moom, xam nga ba muy dem foofu xale la.
Waaw.
Mu ngi toog lu ëpp 23 at.
Waaw.
Waaw. Mu ñibbisi fii. Xam nga ba tey ba léegi xale la nun nag boobu fekkee.
Waaw, boobu gane gu leen, parce que loolu 1917 la génn àdduna.
Waaw.
Waaw, Cheikh Saad 1917 la génn àdduna.
Boobu la maase nag moom.
Boobu la maase. Maanaam tey boo doon calcul 125 at ci ren.
Waaw. Loolu mooy atam.
Mooy atam.
Waaw.
Ban année la génn àdduna? Jàpp nga date bi mu génn àdduna, Cheikh Ismaïl?
2000.
2000.
Waaw.
Ndeysaan. Ah, kon boo xoolee dund yonent bi la dund. Sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey ci réew mi lu baree bari, tabaarakallaahu. Baye Sidi, ñu desiwaat ci yow, tabaarakallaahu. Taxawaay bi nga xam ne lan ngay dénk ndaw ñi ci liggéey bi nga xam ne sunu baay, sunu maam bàyyi woon na ko fi, lan nga ciy dénk ndaw ñi foofu?
Li ma leen di dénk rek mooy nañu topp ndigal. Bañ a tooñ. Ku leen tooñ ñu jéggal ko. Ndax ku mel ne Cheikh Ismaïl, yaakaar naa ni mënatu fi am. Ndax am na ay xarit yoo xam ne benn wala bu ñu wax mu Dabal Touré, mu ngi dëkkoon fii ci Makka Touré.
Makka Touré côté bii la.
Waaw, Makka Touré côté bii la woon. Kooku xaritam loolu, magi Abdou Salaam la woon. Kooku moom mel na ne kooku moom, kooku moo ko gënoon a miin sax ci, kooku moo gënoon bugg di ko sax, yaakaar naa.
Ndeysaan, daa baax rek.
Waaw, wallahi, wallahi, kooku moo
Ba relation boobu ba léegi yéen ko am ak njabootam?
Waaw, incha Allah, ñu ngi am ak ñoom ci loolu ba tey, ñu ngi am ak ñoom. Wallahi.
Kon daal ndaw ñi nañu roy ci mag ñi.
Waaw.
Parce que gis nañu léegi ndaw ñu bari buñ la tuddee mag ñu teg ca leneen, wala buñ tuddee mag ñi ñu suufeel leen. Moo tax ba mu amee ba léegi Sénégal jafe-jafe yi daa gën a yokk, mais wàññeeku woon. Fi ñu toll suñ mbokki njóobeen yeeg ndaw ko ndaay sàlleen yi sax, fi ñu toll dund bi seer gi mu seer, fi ñu toll ñu ngi bëgg a jaay seenu sant. Waaw, kon lan nga ciy wax?
Loolu mooy di nañu doylu rek. Kenn ku ne na doylu rek. Xam ne mbiru Yàlla moom, Yàlla rek moo ko mën a defar.
Xalif kii Cheikh Maleyni li mu wax nii ci, ndax dégg nga ko bu baax a baax?
Dégg naa ko bu baax a baax.
Def na ko ci pulaar.
Li mu wax ci pour baax.
Lépp rek.
Li mu wax moom de bëgg nañu defaru rek.